Remercier waa mouvement bi, jeunesse bi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop, amuñu seen fay ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci bi ñu defee lancement bi ak léegi. Ku ne xam na ne yàggul, ci 6 weer rek la toll, mais ku ne xam na ne yombul ci liñ fi réaliser ci 6 weer, ay jeunes réaliser ko. Donc buñ ci Yàlla defaree sutura ba programme yi ñu sumboon yëpp, suñu Borom defal ñu ci tawféex ba programme yëpp am ñu am ci loo xam ne lu kawe suñu njort lay doon, dañ ci sant Yàlla. Tey nag dañ daje woon pour clôturer activité de jeunesse yi nga xam ne moom lañ doon def, muy ay programme yu bari, comme ni ma ko waxee sànq ci bi ñuy def cérémonie officielle bi. Mu nekkoon programme SOS un enfant un extrait ak programme d'accompagnement des mouvements en foulard. Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ba tey jii ñuy clôturer activité bi. Donc di sant jeunesse bi, parce que ñii lu ma mën rek ñoom la, parce que mënoon nañoo ànd ak man ba pare sonal ma, mais sonaluñ ma ci benn côté. Au contraire, dañ may jàppale, te jàppale gi weesuwut heure bu ci nekk, heure bu ma leen woowee ñu ñëw. Ku ciy ñëw mooy paasal boppam transport, suy ñibbi mooy paasaatal boppam ñibbi. Lépp loo xam ne war nañ ko ci def, kenn ku ci nekk daf koy def ak ay propre moyens. Vraiment ma di leen remercier, di leen sant bu baax, di leen wax itam yombul que ñu gën a jàpp, ñu gën a góorgóorlu, parce que ku ne xam na ne Jurbel doxin bi yéex na yéexaay boo xam ne liñ fi war a jubbanti bari na trop. Li nga xam ne itam moom lañ tàmbalee woon, muy jël suñ lépp tënk ko ci ay jëf, nañ continuer loolu, xam ne du ay discours wala wax ju bari wala folklore mooy développer Jurbel. Développement Jurbel ci li ñu nekk nii rek moo ko mën a développer, mooy ay actes yu concret ak détermination. Je pense que loolu buñ ci nekkee en tant que jeune, en âme et conscience, kenn ku ci nekk boo wéetee di nga xam ne ah, am nga loo, am na loolu sa dëkk defal, mais yow aussi am nga loo defal sa dëkk. Donc di remercier aussi Ndeye Mariam Goudiaby, parce que moom tam jàmbaar la trop ci liggéey bi. Donc bëri na lu feeñ ci liggéey bi, lu ci bari loo xam ne moom moo nekk ci ginnaaw di ci jàpp. Ñu bari nag, comme li may wax tout le temps rek, man rek la ñuy gis tout le temps may nekk ci kanam, mais li ma mën yëpp, ñi nekk di ma jàppale ñoo tax ma man ko, muy jeunesse bi, muy moom ak yeneen partenaires yi nga xam ne am nañ ko ñu ñuy jàppale ci liggéey bi. Di wax waa Njaareem que ne mouvement Diourbel bi ñu bëgg, mouvement la boo xam ne dara taxuñoo jóg lu dul def lu mooy développement Diourbel. Te dañoo gëm ne développement wu Diourbel, ñun xaw ma ñeneen de, mais ñun jàpp nañ ci suñu loxo lay jaar. Loolu moo tax ñu jël suñu mouvement tuddee ko Diourbel bi ñu bëgg. Te bu nit ñi taataanee seeni nopp, xippi seeni bët, ci kanam tuuti danañ seetlu ne am nañ beneen Diourbel bu ñu am, te mooy Diourbel bi nga xam ne moom la ñu bëgg, moom nga bëgg, moom la askanu Njaareem yépp bëgg. Problème mu mentalité yi bokk na ci li ñu war a njëkk a régler, parce que tey da ngay gis chaque année ñaata set setal la ñuy organiser ci Diourbel, ñaata la ñuy génnee ci xaalis pour organiser ay journée set setal, wala jënd ay camion mbalit, wala jënd ay pelle, ay jënd. Pourtant mbalit mi jugu fi, mi ngi fi ba tey. Donc loolu war nañ cee taxaw seet, def taxaw seetlu, parce que dañ ne mbir jàngoro soo koy faj, soo koy rey, da nga koy rey ca wax ba, maanaam ca suuf, ca ren ba nga koy reyee, mais doo nekk rek di dagg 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 xob ya ca kaw, parce que boo daggee itam après dafay ñëwaat. Donc ñun loolu moo tax ñu ne problème mu mentalité bokk na ci lu ñu war a njëkk a régler. Loolu moo tax sur le plan éducatif ñu taxawal ay programme yu bari yoo xam ne dañ koy jaarale ci tuttànk yi ak ci jeunes yi, ba nga xam ne dinañ am beneen façon de penser, neneen nu ñuy xalaatee ak neneen nu ñuy jëfee. Parce que bu fekkee ne chaque jour nit ñi dañuy tonn mbalit, ñeneen ñëw di ko fa sottiwaat, liñ naan bu ñuy gas kàmb, fukki di gas fukki di suul, coono mooy bari rek, mais pax du am mukk. Donc loolu tam buñ ci continuer di tonni mbalit, ñee di sotti mbalit, problème mu mbalit mi du fi jóg. Donc ñun foofu lañ toll, xalaat ay programme yoo xam ne daf fiy jëlee loolu carrément. Beneen bi itam mooy que ku ne xam ne ne Diourbel dëkk la boo xam ne dëkk bu néew doole la, parce que tey bu kenn ku nekk jàpp rek ne ah, yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndékki rek, ñëpp ñu ngi koy def. Am na ci tey ay famille yoo xam ne trois repas quotidiens yi mënuñu koo assurer su seen bopp. Am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, wala boog bu ñu koy def, bu ñu koy am, ñu ngi koy am difficilement. Loolu tam waruñu ko niyee. Diourbel dëkk la boo xam ne dëkk bu néew doole la. Loolu moo tax tamit ñu jàpp ne nit ki bala ngay mën a jëfandikoo sa xel di xalaat, wala ngay am kattan boo tonnee ay mbali wala la, foog nga am xel mu dal, lekk ba suur, naan ba màndi, feebar mën a faju. Donc loolu moo tax ñu créer ay programme de développement communautaire et de l'appui aux femmes.
Di jàppale jigéen ñi, di leen encadrer, ñuy am liggéey, di am dara ci seen poche, parce que loolu tam dafa bokk ci base du développement, yaakaar naa.